Abdoulaye, jërëjëf. Ñu jàll ci leneen muy xibaar yi ñu tënk ko ak Cheikh Tidiane Diaw. Cheikh, xibaar yi ci tënk ñu tàmbalee ko ak mbirum politique. Ñiy jiite ay leader yi bokk ci ATEL, ñoom nag ñu ngi xamle ni aljuma bi ñu dëgmal, incha Allah, dinañ amal ab manifestation.
La conférence des leaders Alliance pour la transparence des élections naata, ñoom nee nañu duñu nangu li ñu jàpp ni ab violation flagrante le processus électoral bi ci élection législative yi ñu dëkkmal 20 fan ak 17 novembre prochain. Ñoom démb lañ doon janook taskatu xibaar yi. Ba léegi ci élection législative yooyu sax, CNRA moom génne na ci communiqué ci mbirum période préélectorale bi, pré-campagne bi ak couverture médiatique. Mu ñu xamal ni période pré-campagne boobu dina tàmbali vendredi 27 septembre 2024 su minuit jotee ba 26 octobre 2024. Te ci période pré-campagne boobu daal, ña ngay aaye diffusion média yi, lu ci mel ni presse écrite, rajo ak télévision, manifestation wala déclaration publique boo xam ne dafay soutenir benn candidat wala coalition parti politique. Campagne électorale bi moom, ñu ngi xaarandi mu ubbi officiellement 27 octobre 2024 0 heure, nar a jeex vendredi 15 novembre 2024. Njiitu gouvernement bi, soxna Naata, doon présider conseil interministériel di waajal ubbiteg école yi, mu àdduwaat ci mbirum port vestimentaire. Moom Ousmane Sonko di ñu xamal ni nguur gi daal du nangu benn discrimination, surtout jëmale ko ci école yi nga xamee ni nee nañu daal waa bitim réew ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, ñoo leen moom fii ci Sénégal. Ci wàllu tàggat yaram, Fédération sénégalaise de football di ñu xamal ne stade Demba Diop dinañ ko réceptionné juin 2025, surtout benn partie stade bi. Démb la woon ca bañ doon amal réunion comité exécutif. Ligue des champions, Abdoulaye Sima démb jox victoire clubam bi di Brest ci match bi nga xamee ne dañ ko seqoon ak waa Sturm Graz, ñu daan Autrichien 2 bal ci 1, moom moo dugal deuxième but. Monaco bu Lamine Camara daan Barcelone 2 bal ci 1. Tournoi UFOA A lañ koy jeexalee naata, mooy U20 yi. Sénégal nag démb Gambie daf ko tenir en échec, match nul, ku nekk ñaari bal dugal, waaye point boobu doy na ngir gaynde yu ndaw yi qualifié ci demi-finale yi, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ci ñaareelu pàcc bi, incha Allah, à partir de 8 heures dinañ yaatal xibaar yooyu noonu yëpp. Bu leen fàtte suñu gan tey jile, Yoro Dialla, nekk politologue, nekk ancien ministre. Ba tey ci ñaareelu pàcc bi dinañ waxtaanee wàllum njàng mi ak jàngale bi. Ci jàngat bi tey jile ñuy dalal ab inspecteur de l'enseignement bu àll traité di Mamadou Gaye. Ci kanam tuuti lay doon. Léegi ñu dem xooli ci xibaaru biti réew yi. Ak Maymouna Ndiaye. Maymouna, ñu dem fële ca Tunisie, wax ci candidat présidentiel bi Ayachi Zammel. Moom teg nañ ko daan benn at ak lu topp ci wàllu kaso.
Ni ñu ko waxee noonu la naata, ndax kat moom bokk na ci kilifa yi fare ci opposition bi nga xam ni dañoo topp kii di Kais Saied pour taxaw ci ginnaawam ne duñ ko may dara ci élection pal njiitu réew yi. Moom Ayachi dañ ko tegoon ay tuuma ci noonu nag ñu koy toppee fraude. Kii nga xam ne moom moo koy layal di avocat am nee na lii dara lalu ko lu dul ay politique. 2 semaine ci ginnaaw nag, tribunal bi li mu gisoon rek moom nee na liñ koy toppee moom moo ko def, ndax kat dafa toppaat ci ay signature ba ni nga xam ne moom lay déposer ay documents dem ci élection palum njiitu réew. Fi mu toll nii, ëttu àttekaay ya féete ci Tunisie ñi ngi teg ci ndoddam 20 chef d'accusation yoo xam ni fi mu toll nii dina ci wuy ji. Guinée foofu, Claude Pivi moom mi nga xam ni tegoon nañ ko loxo ci Libéria atum lëmm ñu ko doon topp nag. Gannaaw loolu nag, procureur bu militaire bu Conakry lim ñu xamal mooy yóbbu nañ ko ca kaso boo xam ni soriwul door dara Koya, féete 10 kilomètre ak Conakry. 17 fan ci weeru septembre bi ñu weesu sax ci la takk der yi daal di def seen kéem kàttan. Ci noonu lañ ko tege woon loxo gannaaw bañ koy wër lu yàgg. Moom nag bokkoon na ci massacre ya.
Fa amoon 28 fan ci weeru septembre atum 2009, ñu ko ci doon toppee. Ci noonu ñu ne dafay tëdd giir gi dundam. Soudan du Sud, foofu la fa xew mooy élection yi nga xam ni dañ ko nar a toxal. Bu ñu sukkandikoo ci Nations Unies, ñoom nee nañu lii ñu ngi koy ñaawlu bu baax, ndax dañoo xalaatoon ni weesu woon nañ fii 2 at ci ginnaaw situation bi lañ doon dund. Ba tax na nag ki jiite mission bi, li mu gis rek mooy dinañ càmbar bu baax tegtal yi nga xam ni moom moo leen di may ñu dem ci élection yoo xam ne du am si benn yoon sikki sàkkat, dinañ ko amal ci dal. Venezuela, foofu la ñuy tëjee xibaaru fare biti réew. Naata parlement bi fare ci parlement bi ñu duppee européen, moom la li mu gis rek mooy González moom la ñu tabb mu nekk njiitu réew mi. Député yi nga xam ni ñoom ñoo ne Edmundo moom mooy président légitime bi bu ñu sukkandikoo ci démocratie ak yelleefu réew ma. Nee nañu kilifay réew mi Caracas ña féete foofu, li ñu gis rek mooy président sortant ba Nicolas Maduro mi nga xam ni dañ koo jëloon ne moom mooy njiitu réew ma ca weeru sulet bi ñu weesu, moom du ci lenn. Li ñu gis rek mooy amul transparence ci tànneef bi. Ci kaw noonu gisoon ngeen ko fan yi ñu weesu, askan wi ak ñu bari ñi nga xam ne ñoom la ñu duppee ay observateur wàccoon nañ ci tali bi doon fësal seenu mer. Naata.
Jëf Maimouna Ndiaye ci xibaaru biti réew yi. Ci kanam, De quoi est-il le nom, incha Allah dinañ ci ànd ak yéen ak Awa Signaté dem fële ca Tambacounda. Léegi dañuy ñëw.